Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Productions ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Productions ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Arbitre baa ngi Bébé Oufli tey indi nga mbooloo. Fils de Pape Mor Lo moom moo ñëwoon ginnaaw ni tent bopp yor keblu fat, waaye lii gaaw na, jël na tànk ba.
Képp na ko de, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, wala ci bisi la.
Noonu Bébé Oufli prip dip la jàpp daan la. Ndeysaan, lakk na fair play.
Xoolal lii.
Fils de Pape Mor Lo.
Fils de Pape Mor Lo mi fair play na de.
Fair play na.
Fils de Pape Mor Lo di fair play na de.
Oh, sama yaram, jëlal mbooloo ma, jëlal mbooloo ma. Laa ilaha illallah. Jëlal waa Rio, ay waay, jëlal waa Rio, jëlal waa Tëngéej. Moom heure bu nuyoo, heure bu daanee nuyu sapeur yi, heure bu daanee nuyu police yi, heure bu daanee nuyu sapeur yi. Sa waa Rio. Maa la wax loolu. Fils kay sigil, wuy ma, xoolal xale yi nga indi. Bébé Oufli, sigil, sigil, ma wax ak yow. Góor yàlla dëgg day ñeme lu métti. Xoolal xale yi nga indi.
Ñi ay jàmbaar lañu woon Serigne Touba Mbacke.
Waaw.
Waa Rio la, Rio ñoo ko génne man jàppale ma woon Serigne Touba Mbacke.
Ndeysaan.
Waa ma seen fay depuis mbapat ba léegi. Mu neex ñu taxaw ma, mu naqar ñu taxaw ma, ama seen fay.
Sa adversaire daa mel ni ko ëpp doole nag.
Nice, lamb la woon rek. Maam booy bi jàmbaar. Booy nii yëpp dañ leen jox sama avance.
Mais li mu wax ci yow nag.
Nice woon Serigne Touba, man damaa bëgg sama yaay te doo am. Non.
Waa léegi lan moo tax boo daanoo di nuyu policiers yi wala sapeur yi?
Xaw ma sax loolu daal waaw.
Dof Rio yaa dof.
Waa.
Arbitre baa ngi Bébé Oufli tey indi nga mbooloo. Fils de Pape Mor Lo moom moo ñëwoon ginnaaw ni tent bopp yor keblu fat waaye lii gaaw na, jël na tànk ba.
Képp na ko de, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, wala ci biti la. Hee.
Noonu Bébé Oufli prip dip la jàpp daan la. Ndeysaan, lakk na fair play.
Xoolal lii.
Fils de Pape Mor Lo.
Fils de Pape Mor Lo mi fair play na de.
Fair play na.
Fils de Pape Mor Lo di fair play na de.
Sama yaram a ngi daw waay.
Oh.
Sama yaram, jëlal mbooloo ma, jëlal mbooloo ma. Laa ilaha illallah. Jëlal waa Rio, ay waay, jëlal waa Rio, jëlal waa Tëngéej. Moom heure bu nuyoo, heure bu daanee nuyu sapeur yi, heure bu daanee nuyu police yi, heure bu daanee nuyu sapeur yi. Sa waa Rio. Maa la wax loolu. Fils kay sigil wuy ma, xoolal xale yi nga indi. Bébé Oufli, sigil, sigil, ma wax ak yow. Góor yàlla dëgg day ñeme lu métti. Xoolal xale yi nga indi.
Ñi ay jàmbaar lañu woon Serigne Touba Mbacke.
Waaw.
Ñu waa Rio la, Rio ñoo ko génne man jàppale ma woon Serigne Touba Mbacke.
Ndeysaan.
Waa ma seen fay depuis mbapat ba léegi. Mu neex ñu taxaw ma, mu naqar ñu taxaw ma, ama seen fay.
Sa adversaire daa mel ni ko ëpp doole nag.
Nice, lamb la woon rek. Maam booy bi jàmbaar. Booy nii yëpp dañ leen jox sama avance.
Mais li mu wax ci yow nag?
Nice woon Serigne Touba, man damaa bëgg sama yaay te doo am. Non.
Waa léegi lan moo tax boo daanoo di nuyu policiers yi wala sapeur yi?
Xaw ma sax loolu daal waaw.
Dof Rio yaa dof.
Waa.